Taxawaay bu ngeen ci war a am bu ngeen demee toog ci seen barab yooyu ñu koy defee tente yeeg nangam nangam, soññ leen ci fànn boobu aussi.
Waaw, loolu xam nga day lu am solo. Waaye mbirum bâche yooyu léegi dafa am lu ci nekk. Fi ne boo gisee lu mel ni Ndindy Actu TV, daara ju mag la. Ndax fi ne lii nu mën a toog waxtaane ko fii, mënuñu ko waxtaane ci benn baas. Teewlu ga ca war, bàyyi xel ga ca war, du ca am. Léegi bâche yi moom daanaka rek nit ñi dañ ciy ñëw di ci ñëw noonu rek, mais ñëwuñ pour taataan si dara. Sab xarit tey def nangam, yëgal na la ko, nga solu di ko toog rek, nga sañ sa ñëw toog rek.
Sañ sa ñëw, waaw.
Loolu moom mëneesu ci daanaka gis naa ne jamono jii ñu toll mëneesu cee jàllaleete message yu bari.
Ok.
Waaye nag lu war a jàll la, nit ñi xam ko, yeewu ci, xam ni ñi ñuy dàkkantele suñ bopp lii la war a, nii lañ war a doxee. Am leneen lu ci nekkit sëñ bi, muy parparloo gi.
Parparloo.
Parparloo gu méttee méttee métt da cee nekk, te it mën naa ñàkk nag ci yoonu sëñ Touba. Bàmba ji, yoonu sëñ Touba am na féete. Ñaari baat yi dafa mat a xàmmee.
Waaw.
Am na féete, waaye amut farparloo.
D'accord.
Ndax kenn kee muy Sëriñ Touba. Sëriñ Saliou mii da daan wax naan doomi Sëriñ Touba ju ne, Sëriñ Touba def na ci yow loo xamante ni defu ko ci sa morom. Te yoonu murit ba mu daj,
Da leen a diversifier maanaam.
Kenn ku ci nekk dafa am lu mu lay liggéeyloo. Waaye seeni cër nam ëppante, bu dee am na ku ko mën a xam ci kaw suuf, Sëriñ Touba rek lay doon.
Ndeysaan.
Da nga gis sax koo xam day am fitu mën a taxaw ne diw moo féete kaw diw, diw moo ëpp cër diw. Te loolu ñoom bu fekkee ni am na ku ko mën a xam laa la wax, Sëriñ Touba lay doon.
D'accord.
Kon dafa mel ni donga bi foofu, taalibe Sëriñ Touba bi mooy li ko war mooy njabootuk Sëriñ Touba gépp yam képp ci moom, waaye mu féete fa mu féete te doyloo ko. Seexi Sëriñ Touba yépp yam képp ci moom, waaye mu féete fa mu féete te doyloo ko. Loolu mooy doxin wi. Farfarloo gu daal googu daal gis naa ni lu ci mën a ñàkk la.
Lan nga jàpp ni moo ko indi?
Li ko jàpp, li ma jàpp ni dëgg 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 moo ko indi, day delluwaat ci ak ñàkk xam.
D'accord.
Ak ñàkk xam ci, waaw, ci ak ñàkk xam la dellu sax. Ndax xam nga ñàkk xam mooy ku mel ni Sëñ Tuubaa jaboote ñëpp, nga bëgg a dikkaat wut ca luy gën ak luñ gën, wut ca lu gën a baax ak lu gën a yées, loolu ak ñàkk xam moo koy indi. Am nag ñoo xam ne yegg nañ ci tey. Man su fekkee ni damay waa kër Cheikh Mamadou Fadal, kii di waa kër Cheikh Mamadou Bassir, tey bu fee wootee liggéey sax da nga naan bokkuma fa, du ma fa dem. Te lu baax ñu di ko war di làmbutu fu nekk ni ko Sëñ Tuubaa daan wëree fu nekk. Kon loolu moom lu ñu war a gaaw taxaw la, mu jug fi mu jeex benn yoon. Ñoo xam ni yëf yi yëfi Sëriñ Tuubaa la. Léeg-léeg day dem par day dem ba ci base, da ngay toog di waxtaan waxtaan ci Sëñ Tuubaa. Xam nga waxtaan ci Sëñ Tuubaa moo tënk lépp. Da ngay waxtaan ba ci ak kenn ne la waxtaanal ma ci sëñ diw, te nga waxtaani Sëñ Tuubaa yow mi nga xam ne mooy ndeyi mbili gi, nga xam ni kooko lim la wan mooy li nga wax Sëñ Tuubaa yëgu ko ci xolam, faw nga tudd sëñ diw mu soog koo yëg ci xolam. Loolu itam kenn xamul lu muy niru.
Mais li nga wax ni sëñ Bass, ragaloo nga xëy suba ñu attaqué la ci ne sëñ Bass dafa commencé di xam nga indi ay coow ak yu demee noonu, dafa bëgg a indi ay coow ci yoon weeg yooyu quoi.
Waaw, man moom Yàlla dogal na attaque moom man ni ma la ko mën a njëkk a leeral mooy jëmmi ragaluma man dara. Man avant tout man moom dara laa ragalul. Waaw, ba noppi lépp lu ma jàpp ne su ma ko waxee mu génn jariñ nit ñi, bu dee benn nit lay jariñ, benn nit boobu jaral na ma ma wax ko 9 personnes attaqué ma, waaye nag dara duñ ko man ci man, ndax ragaluma daal, man du ma ragal man. Waaw, su may wax itam jamono jii booy wax gën a la bàyyi xel ni boo xëyee dañ lay attaqué.
D'accord.
Ndax nit ñi ñoo jëmut fenn te bëgguñu ko jëm fenn, te guñ gis nga tàmbalee jëmale nit ñi fenn ñu gàkkal la. Te man pare naa pour lépp lu ma nit wax ci àdduna ma dégg ko, donte benn nit laay jariñ.
D'accord.
Waaye li nga xam ne war nañ koo bàyyi moom mooy turu ku tedd ki, njabootu ku tedd koo ci xas ba jël ñu xamee la ko, war nga góorgóorlu ba xaw xam aw doxinam, xam ay jikkoom, nga am loo ca jël ñu dule ko nawee.
Waaw. Ba pare seet tam moom ban relation la amoon ak keneen ka nga jàpp ni yow
ak keneen ka nga jàpp ni mooy sab sëriñ. Ak itam dafa bari sax ñu koy tuddoo nag ñoo xamante ni xam nga luñ ci jublu, seeni métier moo baaxut.
Métier.
La ñuy liggéeyee daganut, ay fokkat la ñuy doon.
Léegi nag dañuy wut ku ñu làqatu ko làqatoo nga xam ne ñëpp xam ne dee day dikk. Ngir bu loola dikkee ñu mën leen a dàkkantal ca kooko fàtte seeni métier, loolu la rek.
Refuge lañ ko def daal maanaam.
Fàtte seeni métier, ndax bari na ñoo xamante ni la ñuy liggéeyee la leen di xamal ni baaxut, xamal nit ñi ne baaxut. Amu ci kenn koo xamante ni tey boo génnoon àdduna bëgg nga ña nga seqaloon métier ma nekk ca sàppe su njëkk ja, am na ñeneen ñoo gën a xemeem. Dañ waxante dëgg. Fi ne lu baax ak lu bon Yàlla moo yamale doomu adama yëpp ñu maase xam ko. Kon képp kuy tuddoo kilifa ak kilifa gu man di doon am na noo war a mel.